Mbokk yéen ñi saxul di seetaan seen site internet oxy point oxy7.net ak seen YouTube Oxy TV, tey ñu ngi fii ci mairie Pikine Est, jàkkaarloog monsieur le maire, ñu gën ko xamee ci Issakha. Donc kenn dootul naataable liggéeyam fii ci Pikine. Duñ def nag lu dul nag bàyyi ko moom mu nuyoo ak ñi nga xamante ni ñooy seetaan seen site internet. Monsieur le maire, nuyu na la.
Maa ngi lay fay, Amadou, di la nuyu, di nuyu waa Oxy TV ak seen équipe bi nga xam ne moom ngeen àndal di liggéey, di leen remercier ci invitation bi ngeen ñu defal tey.
Waaw, mu mel ni monsieur le maire, temps bi dafa gàtt ba tax dañuy ñëw rek dugg ci sujet tout droit. Monsieur le maire, dana defoon benn reportage, donc wër askan bi, doon leen laaj lan mooy njëriñu maire ci gox. Waaye vu que ni dafa mel ni askan bi matee woonu loolu. Tey bu ñu doon laaj monsieur le maire lan mooy rôle maire ci biir gox, lan la ñuy wax?
Waaw, rôle maire mooy ki nga xam ne ni askan wi moo ko tànn, jiital ko ngir mu jaamu seen soxla. Ndax lii di mairie, te wolof di ko wax bopp moomeel, mooy li nga xam ne ni askan bi yëpp ñoo ko bokk, daal di koy dajale, am kuñ ko dénk wala ñuñ ko dénk ngir ñu doxalal leen seeni mbir. Ci loolu nag mu am ay loi yoo xam ne moo ko tënk. Bi ci mujj mooy loi bi taxawal acte 3 de la décentralisation, nekk la loi 2013 10 du 10 décembre 2013 portant acte 3 de la décentralisation, nga xam ne moom mooy li ñuy wax code général des collectivités territoriales, bi nga xam ne moo tënk doxalin bi nga xam ne nii mairie si lañ war a tënku ngir jëriñ seen askan, ngir jaamu seen soxlawu askan. Waaw, xam nga rôle maire moom, mun naa wax ne maire, comme ñenn ñi ni ñu koy waxee, xëy na dañuy naan maire mooy yaay. Bien que ni ñu koy bindee bokkul, wante ci misaal loolu la war a tekki, mooy ki nga xam ne dafa war a nekk ngir askan wi yëpp. Léegi nag ki nga xam ne nii ci askan wi la bokk, bu amee xew, maire war koo mën a dem sagal. Tey pour man loolu aussi dara nekku ci. Ku am dëj, maire mun faa teew, pour man loolu aussi lu rafet la, parce que dëkk bu nekk dañ koy diriger ak ay réalités sociales am. Tey ñun Sénégal, li ñu xam mooy demalante dikkalante. Bu takk amee, ñëpp dem ca jàkka ja. Bu dëj amee, ñëpp ànd dem jullee, yóbbu néew bi ca armeel ya. Donc su tudd amee aussi, ñëpp déplacé wu ñëw. Pour man loolu lu am solo la, ndax nit moom boo ko xeebalee bësam, dëgg Yàlla war na laa mun a am fu bu doon am na fu mu la teg, mun na la faa teggi, parce que day wane rek ne téye bi nga ko téye. Te loolu aussi jarta xeeb, dafa bokk suñu réalité ñun. Dëgg la nag, ci wàllu compétence, ci wàllu liggéey, tey am na ay compétences yu ñu jagleel maire bi mu war ci liggéey, mais tamit ànd ak askan wi ci seen bëgg-bëgg, pour man lu am solo la, ci liggéey maire la bokk. Waaw, matale liggéey moom, ku ne xam na ne lu jafe la, ndax tey état bi sax li mu bëgg yëpp mënu ko matale. Tey boo demee ci réew yi gën a mag, am na loo xam ne dafay manqué, askan wi di ko ñaxtu, yenn saa yi ñu marché, yenn saa yi, parce que àdduna moo demee noonu, ndax jëf ju mag moom suñu borom rek la moom moo ko am. Donc ñun li ñu mën mooy jëm suñu kéemtalaay kàttan. Te ku ne xam na ne mairie yi nga xam ne moom la ñu yor bi, mairie commune yi, bëriwul moyen, bëriwul doole. Tey bëri na loo xam ne tey mairie bi da koy dañ naan def na ko, fekk boobu maire bi moo ko def ci ay moyens boppam, wala ci ay relation boppam, wala ci ay pexe boppam. Waaw, loolu moom xëy na des fois défaut de communication wala ñoo xam ne du ñu xam, parce que pour man lu ci bëri ñàkk ñàkk xam moo ko waral, ndax maire amul kees. Loolu dama bëgg ñëpp ñu xam ko. Mairie bi fii amul kees, amul un franc boo xam ne dafay nekk. Xaalis bépp bu mairie di fonctionner, kooku trésor lay nekk. Te trésor moom bu muy nekk, nekkul foo xam ne da ngay dem rek jël sa saako daal di tibb, déedéet. Foofu dërëm bu fay génn, ay conditions yu leer yoo xam ne moo koy génn, conditions yoo xam ne tey comptabilité publique bi jëm ci wàllu collectivité territoriale moo ko régir, boo xam ne ni tey ki nga xam ne mooy percepteur, doon ndawu état, yore koom-koomu mairie bi, kooku mooy ki nga xam ne moo koy gérer. Te maire bi li muy nekk nekk maire, këyit yu leer naññ ak yu wóor moom dafay mën a génnee benn dërëm bi gën a ndaw. Donc ñuy wax peut-être ju si bëri xëy na ñàkk xam lay doon rek. Waaw, loolu moom ñun occasion bu ñu am pour leeral askan wi ci ne nii la mairie di fonctionner, lii mooy suñuy jafe-jafe, lii mooy suñu difficulté. Donc te lu bëri lu ñuy dégg aussi budget, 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 budget kayit la, maanaam benn prévision la, maanaam da nga war a doxal ci at mi ñu jëm. Nga ne at mi ñu jëm de bëggoon naa def lii, bëggoon naa def lii, bëggoon naa def lii, mais loolu ngay bëgg amaana mun ngaa bañ a am sax xaaj xaajaat. Donc lu bëri li ñenn ñi li ñuy réere mbir mooy dañuy dégg benn budget rek ñu ne tant de millions, ñu foog ne benn xaalis la bu nekk ci benn saako, parce que budget boobu tekkiwul ne am nga un franc. Amaana sax yenn saa yi di nga ne budget bi lii moo ci nekk, fekk ay bor rek la. Donc yow am ngay bor yoo xam sax fayegoo ko. Donc ci nag occasion bi ñuy am pour waxtaan ceeg askan wi, ñu ngi ciy profité heure bu ñu ko amee, ndax ñun ku ñu xam xam ne maire lañ boo xam ne ni tey dañuy jokkoo ak sunu askan lu bëri, te lépp loo xam ne ni aussi information la bu ñu mën a partager ak ñoom pour ñu xam dëgg-dëgg fonctionnement mairie, occasion bu ñu am dinañ ci profité.
Dëgg la, voilà. Donc loolu moom, comme li ma wax rek, ñu si bëri ñàkk xam la. Bon, am na si ñoo xam ne aussi xam nañ, dañuy bëgg a yàq, te loolu moom kenn mënu ko bañ, ndax àdduna moom bu dee ñii dañuy jóg pour defar, foog mu am ñoo xam ne xëy na seen taxawaay mooy xool lu yàq. Mais man li ma jàpp mooy fii Pikine Est, ñi fi nekk ñëpp xam nañ ne lii ñuy def fii si gox bi, doole mairie bi yeggul foofu, ndax tey bëri na ay maires yu ñu wër, am na ay maires yu am fenn Sénégal. Li ngay gis fii Pikine Est ñu di ko teg, mu nekk ay réalisation concrète, nga mun si teg loxo soo génnee dugg ci gox yooyu. Te gox yooyu amaana la ñuy wax si wàllu budget si kayit ñooñu ko ëppale fopp. Tey Pikine Est, yow pépinière ngay wax, poste de santé bi fa nekk, dal bi dafa daanoon, ki fa dëkkoon nekk ICP, maanaam tabax bi dafa wàccoon, bi ñu affecté ku bees ko mënu faa nekk. Poste de santé bi ñëpp dañoo yaakaaroon ne maison abandonnée la ndax ni mu délabré woon. Te li may wax ni yàggul, ci 5 at, 6 at lañ toll. Mairie bi moo ci taxaw, ñu def réhabilitation bi. Poste de santé yi toogoon nañu lu toll ak 5 at yoo xam ne jotuñu woon dotation ci wàllu médicament. Tey at mu jot ñu yëkkati li jëm ci wàllu médicament jox leen. Tey poste de santé cité pépinière boobu ngay wax noonu, tabax nañ fa maternité bu bees tàq, te ku fa dem mun ngaa jël nga filmer ko. Li jàkk mairie bi nii mu mel nii mel woon nii. Bi ñu ñëw fi dañu fekkoon mu nekk ci état bu doy waar. Bu ñu daan def réunion, dañu daan louer ay chaise pour def réunion conseil
municipal. Ban état la nekk? Dafa naa Malick Konté moo fi nekkoon, xaw ma Ibrahima Ndiaye.
Waaw.
Bàyyi kook maire Tabara Ndiaye.
Waaw, mais damay wax ne état bi ñu ko fekk lay wax. Bu ñu daan def réunion fii conseil municipal, dañu daan louer chaise benn 100 francs et chaise plastique pour def réunion conseil. Tey dugg nga ci salle boo xam ne nii fekk nga fi matuwaay yi war yépp, fekk fi climatisation. Lii fi am amu ci lu ma fi fekk. Lii fi am yépp ñun ñoo ko fi def. Waaw, Covid bi mbas la bu dugg ci réew mi, te nag mu nekk vraiment balaa boo xam ne mu ngi def ay jéye ci àdduna, yegg si ci Sénégal. Ñun tamit bi nga xamante ne mbas mi dugg na, ñun du ñu nekk ay maires yoo xam ne dañuy seetaan. Jamono bu jot dañoo jàpp ne dañoo war a jóg. Tey ba mbas mi duggee, bëri na ay kilifa yu bëri yoo xam ne dañoo tëju seen kër ne ah, mbas mi wóorul, donc ñun amul lu ñu ciy def, jàngoro boo xam ku nekk nañ ne restez chez vous, dañ toog suñu kër. Mais man bi ñu waxee loolu, man damaa génn di dox soxla askan wi. Tey Pikine Est fi may wax yow nii, amul benn cas boo xam ne am nañ ko. Loolu dañoo war a xam li ko waral. Ginnaaw dogalu borom bi, sababu da see am, dañ cee dox ay jéego. Tey Pikine Est amul benn kër boo xam ne mu ngi ci commune bi boo xam ne yëkkatuñu ay lot produit désinfectant ak kit d'hygiène yi, fexe ba dugal ko sa kër, ànd ak ASC yi. Lii ñuy wax ci wàllu masque, Pikine Est bi mu ko defee léegi mën na 6 weer.
Loolu si poosu mairie bi la jógee wala lu état joxe la, wala ndax gis nañ état doon joxe aussi ay dund?
Waaw.
Joxe ay ceeb ak yooyu.
Dinaa ci ñëw. Li état bi def, ñu ci gërëm président de la république, loolu dund la jëm ci wàllu ceeb ak kit. Te loolu aussi Yàlla dimbale nañu, cité pépinière boobu nga dugg, soo gisee délégué de quartier dina la wax ne kër yëpp dugg na fa. Te bëri na ay gox yoo xam ne xuloo am na fa, xeex am na fa. Donc ñun Yàlla dogal na organiser wu nañu ba nga xam ne tey bu dee aide bi couvrir ñëpp, organiser nañ ko ba fii ñi war a am, ñi mën a am, organiser leen. Ñenn ñi nga xam ne xëy na seen kër dugg fa, loolu mairie bi moom moo jël seen kii ne ñooñu ñun après la ñuy xool nu ñu leen di jàppale. Donc pour wane rek ne mairie bi amul benn domaine boo xam ne tey dugalu ci loxoom ngir am ci taxawaay.
Ban jafe-jafe la mairie bi am si kit bi nga xamante ni moom la président doon séddale? Ndax damay dégg ñenn ñi amuñu, ñenn ñi ngi ñaxtu ba léegi. Est-ce que mate na lépp wala matewu ko?
Voilà, li njëkk te jar a xam mooy Pikine Est li fi dugg si ay kit environ 2000 et quelque la. Mais tey ku ne xam ne population Pikine Est ëpp na 2000.
Ëpp na ko, waaw.
Ménage yi nekk Pikine Est ëpp na 2000. Kër yi nekk Pikine Est ëpp na 2000. Donc bu dee loolu am na, ñun ñëpp war nañu xam ne li ñëw matewul, wante teraanga moo du tuuti. Li président def teraanga la, ndax tey am na ñoo xam ne tey xëy na weer wala 2 weer waroon nañ jënd ceeb, jënd diwlin, jënd saabu, jënd pâte alimentaire. Loolu wàcc na leen. Am na ndimbal boo xam ne bu ñëwee da nga koy rafetlu. Léegi nag xam ne àdduna Yàlla sax miy séddale joxul ñëpp, dafa jox kii lu bëri, jox kii tuuti, jox kii mu xañ ko. Léegi loolu nag dafa jar a xam ne ñun état bi joxul pour ñëpp ku nekk mën a am, wala kër gu nekk da ngay dugg jox kenn ku nekk, déedéet. Ñun Yàlla dafa dogal ñu organiser wu noo xam ne ni bi affaire yi ñëwee dañ ne nañu fexe mu yaatu, parce que mënoon nañu rek dugg benn kër jël 10 wala 20 nit politiser ko. Mais ñun loolu Pikine Est fii amu fi. Soo fi jógee nga dem ci délégué quartier bu nekk, nga gis délégué de quartier bi, dina la wax ne ñun organiser wu nañu ba nga xam ne nii tey képp koo xam ne nii ci quota wu commune bi nga xam ne la ñu joxoon ci extension bi, parce que dafa am liste boo xam ne RNU la, mooy registre national unique. Ñooñu état moo leen tànn, mënuñ cee dugal, mënuñ ci génne. Li jëm ci quartier yi, quartier yi aussi ñoo taxawal ay comité tànn leen. Loolu yoonu mairie nekku ci.
Est-ce que ci biir comité yooyu tànnin bi jaar na yoon wala?
Ah, man de li ma jot ci information, xam nga nag Jëf joo xam ne ni kenn du ko remettre en cause. Xëy na Yàlla sax moom mayu ko boppam. Yàlla sax day dogal nit ñi am luñ ci wax. Mais nag comité boo xam ne da nga ñu ko andil, parce que quartier bu nekk comité ba doon dajaloo autour du délégué, dañ ne la délégué na toog, imam na toog, bàjjenu gox na toog, relais communautaire na toog, association de jeunes yi nañ toog, groupement de femmes yi nañ toog, bu dee directeur d'école sax am na na toog. Léegi ñooñu ñëpp bu ñu dajaloowee nag amul ba defar seen PV ne ñii lañ tànn, mais man maire, est-ce que mun naa remettre en cause loolu? Dañu waxante dëgg, c'est-à-dire tey àdduna moo munta am ñëpp am satisfaction wala ñëpp dajaloo ci benn tànneef. Tey quartier bi, est-ce que mun nga leen dajale ne leen tànn leen? Munoo leen dajale. Àdduna système représentation mooy maanaam tey ni ñuy toogee ñun toogal Pikine Est di waxal Pikine Est fa ñu nekk, noonu la délégué bi toogalee quartier bi. Tey buñ taxawoon ne délégué bi yow xoolal noo organisé woo tànn jox, bu tànnee dañoo war a doy, parce que nag quartier bi moo ko jiital. Rawatina ñu ne délégué bi yow comité bi yëpp ba ci curé bi dafay am représentant.
Waaw, mais est-ce que si foofu laa ñëw, monsieur le maire. Parce que si biir représentant dañuy gis ni am na ñoo xam ne si gox bi lañ dëkkoon. Tey bokkatuñ si gox bi, dañu sëyi. Am na ñoo xam ne ñu ngi si gox bi. Ay location yu ñëw la ñëw si gox bi. Te ñoom it dañuy ñaxtu ñu ni gisul seen bopp, te pourtant ñoom it ñu ngi si gox bi ndax si gox bi lañ dëkk.
Waaw, léegi xam nga loolu organisation la boo xam ne ci quartier bi moo koy gérer. Man sama prérogative yeggul foofu. Parce que liggéey bi ni ñu ko organiser dafa am ay termes de référence yoo xam ne moom la ñu yónnee, boo xam ne moo wax tànneef bi nan lañ ko war a defee. Léegi nag quartier bi ñooy tànn, du mairie mooy tànn, du commune bi mooy tànn, quartier bi ñoom ñooy tànn. Léegi quartier bi ña ñu tànn, ñun amuñu sañ-sañ ñun dañuy remettre en cause loolu. Dès que comité bi ko war a composé composé na ko, tey ñun amuñ luñ ciy wax parce que ñoom ñooy tànn. Tey wax dëgg Yàlla quartier ba nga bu munti doon délégué bi ñooñu moo ñu gën a xam quartier bi.
Lan moo génn si loxo mairie bi à part les président joxe, lan moo génn si loxo?
Voilà, léegi mairie bi tey am na action boo xam ne njëkkoon na ko def, parce que nag bëri na ñoo xam ne tey dimbale nañ leen ci biir mbas mi. Benn bi ci wàllu li may wax kit d'hygiène yi, tey amul benn organisation bu nekk ci gox bi boo xam ne tey ndimbalu municipalité bi yeggul ci yow. Ndax bi mbas mi yegsee dañoo jël conseils municipaux yi, ñu jël loo jox leen, jël imam yi, jël bàjjenu gox yi, jël relais communautaire yi, jël conseil communal de la jeunesse, jël ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ci gox bi te doon ay leader di yëngu, ku ci nekk ñu yëkkati loo jox la. Bañ ci jógee yemuñ ci loolu, dañ ne nañu def kër bu ne ñu jox la, ñu jëlaat ay kit, jël gel, jël eau de javel, jël savon ak leneen ak leneen, kër gu ne ñu fexe ba dugal ko fa.
Est-ce que yomboon na?
Mais loolu yombul, ku ne xam na ne loolu dafa laaj koom-koom bu takku. Te damay wax très souvent, man dama di maire boo xam ne du ma xaar xaalisu mairie pour liggéey, parce que tey bu doon da ngay xaar xaalisu mairie, amaana bu nga soxla dara, mais fii ak weer nga koy jot, parce que dafa am ay procédure.
Waaw, dafa am ay procédure.
Donc nekkul kees boo xam ne da nga ñëw rek tibb. Bu dee marché la, dafa am marché boo xam ne da nga koy lancé, moo xam appel d'offre la, moo xam DRP la, moo xam cotation la, mu am procédure bu ñu war a kii, nga xool kan mooy kan moo gagné. Su gagné ba pare nga dépouiller, xool kan mooy attributaire bi, kan lañ ko jox ak lañ ca war a def yépp ci matuwaay ci wàllu procédure.
Waaw, mu mel ni monsieur le maire, ni nga ko gisee nit ñi giseewu ko noonu. Di xamal ni mbokk yi ba léegi yéen a ngi si seen site bi nga xamante ni moom mooy www.oxy7.net. Mën ngeen ko fa suivre, mën ngeen ko suivre aussi si Instagram Oxy TV, si seen chaîne YouTube Oxy TV. Ñu ngi jàkkaarloog maire Issakha ba léegi. Maire Issakha, dañuy ñëw si école bi. École yi ibbi na. Mbas mi ñëw na. Yan matukaay ngeen jël ak élèves yi?
Waaw, école bi moom dafa bokk suñu priorité. Ndax biñ ñëwee dañoo jël santé ak éducation. Bi ma waxee li ñu def cité pépinière, noonu lañ ko defee fii, réhabilité poste de santé bi ak logement ICP bi. Andi ñaari ambulance. Pikine Est musul am ambulance. Te nag Pikine Est am na juróomi maire yu ma jiitu man avant ma ñëw di nekk maire. Donc te boo xoolee communes yi ñu wër département bi, nga xool ndax am na benn commune bu am ñaari ambulance. Donc loolu pour wane ne farata bi ñu jox suñu liggéey jëm ci askan wi, li ñu am buñ ko xeeb, ñu ngi bëgg leneen nag. Tey ci école yi, avant ñuy dugg ci biir, dafa am lu ñu def, mooy dañoo taxawal tabaxal benn dañoo tabax benn complexe boo xam ne dafa am bibliothèque ak cyber communal aménagé.
Mooy bi nekk en face.
Mooy bi nekk en face mairie bi. Bibliothèque boobu noonu dafa am beneen bibliothèque bu ñu tabaxaat ci biir école bi, may ko école bi. Donc bibliothèque yi du benn, ñaar la.
Ñaar.
Dafa am bibliothèque commune bi boo xam ne askan yëpp ñoo ko bokk, am cyber ci suuf, mais dañoo dem aussi ci fi nga xam ne mooy biir école bi, tabaxal leen bibliothèque, daal di leen koy may, bàyyee leen ko. Bii nga xam ne mbas mi dugg na ci wàllu dëkk bi, ci wàllu éducation, xale yi war a jàngiwaat.
Waa, ñu gis ni aussi arrêté woon nañ fi njàng mi.
Arrêté woon nañ fi njàng mi.
Jékki-jékki indiwaat njàng mi far mu faussé.
Waaw.
Tey ñu indiwaat ko, bëgg a boole xale yëpp ñu jàngandoo. Est-ce que nekkul aussi lu ngeen raté?
Dem, non, bi may njëkk mooy bi ñu demee ne dañoo war a ubbiwaat école yi, ñun fekk Pikine Est ñun pare nañ, parce que protocole bi dafa am lu mu laajoon ngir école bu nekk mën a ubbi. Loolu mairie bi moo ko joxe.
Ah, ndax gis nañ Nga woo fi IEF yeeg yooyu daal di fiy joxe ay dons.
École bu nekk. Merci beaucoup. École yëpp dem nañ yóbbu fa thermoflash, yóbbu fa ay dispositifs de lavage des mains, yóbbu fa gel, yóbbu fa eau de javel, yóbbu fa savon, yóbbu fa lépp loo xam ne matuwaay la ngir école bi mun a ubbi.
Poche état wala poche mairie?
Poche mairie. Li may wax ni yëpp bokkul ak li président def, bokkul ak li état def. Lépp lu ma la fi limal mooy lu mairie def, loo xam ne mairie Pikine Est moo ko def. Te dama ne bu ñu koy def, amaana du ñu xaar sax xaalisu mairie, parce que man dama jàpp ne comme que dañ fi toog ngir jëriñ askan wi, bu dara xewee te Yàlla dimbale ñu, wërsëgale ñu as tuut, loolu mu ñu wërsëgalee dañ cey jiitu. Ndax ku ne xam na ne tey thermoflash rek boo ci buggee jënd benn nombre bi, xaalis bu bëri la, rawatina la ñu utaat yeneen yëpp ci wàllu matuwaay. Donc pour wax rek ne à Pikine Est moom, Yàlla dimbale nañu, amuñu benn jafe-jafe jëm ci wàllu éducation bi ak ubbite école yi.
Maanaam matukaay yëpp jël ngeen ko daal.
Matukaay yëpp jël nañ ko. Tey su la neexee, école boo munti dem, ñu ngi def examen. Démb ak tey lañ doon def, mais macha Allah, amul benn jafe-jafe. Te ba ñuy defee examen, xëy na du lu ñuy faral di wax sax, suñu poche la ñu fexee ba centre yëpp ñu jox leen dimbal ngir tey ñu mun a koo mun a gérer seen restauration ak yooyu yëpp. Te loolu ku ne xam na ne nekkul ci budget bu ñu jëlee ci mairie.
Dañuy ñëwaat, monsieur le maire, dañuy comme ñu ngi wax ci Covid bi, balaa ñu lay wax nga wax ay conseil ci Covid bi, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy, monsieur le maire, seen parti. Temps yi yaa ngi ci APR, waaye seen parti xaw naa yëngu, wax ji ñoom Cissé Lo ak ñeneen ak ñeneen. Est-ce que parti bi jëmul ci tas?
Waaw, mais xam nga parti bu nekk buy dund, c'est comme doomu aadama la, yenn saa yi mu am ay jafe-jafe, yenn saa yi mbir yi gën a dal. Mais parti bu mag la te parti au pouvoir la aussi, du ñàkk yëngu-yëngu. Mais dama jàpp ne loolu yëpp sunu fóotu biir néeg la, te incha Allahu rabbi dinañ ko waxtaanee ba trouver ay solution ci sunu biir, parce que ñun ñëpp ñoo bokk benn famille, te ñun ñëpp aussi benn idéal la ñu am, mooy jàppale le président de la République mu fexe ba def Sénégal loo xam ne benn président musu ko def, te wax dëgg Yàlla mu ngi ci yoon.
Ah, nit ñi ngi mandat ci troisième mandat bi, Isaaxa ànd na si.
Waaw, bon, loolu moom du ma ci wax parce que pour man du débat bu jot.
Li tax du ngeen si nangoo?
Non, en fait dafa jotagul. Xam nga tey bu ñu tekkee 2020, ñu am ay défis yu ñu war a relever 2020. Wax dëgg Yàlla, di wax si waxu 2024, pour man ça dafa prématuré, parce que Macky Sall, président Macky Sall, bi ñu ko falee léegi si at la toll. Donc man dama jàpp ni fi ñu Sénégalais di xaar mooy ñu liggéey réew mi. Liggéey boobu nag dañoo war di wax saa su ne fan lañ ci toll.
Waaw, mais si fóotu mbir nekk boobu damay gis, xam nga fóotu mbir nekk moom boo xasee ba jóg si kara nekkatul fóotu mbir. Gis nañ fi Cissé Lo di saaga ndax intérêt, gis nañ fi ñam keneen ak keneen ak keneen. Tey est-ce que parti bi structure bi nu mu waree jaar na yoon, en tant que yow mi nekk APR?
Non, en fait comme li ma la expliqué tey.
Parce que si biir, même si biir Covid bi, gis nañ ni dañ ne président dafa faay, la mu waroon njëkke moom la mujjee, la mu waroon mujjee moom la njëkkee.
Waaw, xam nga nit ñi moom kenn mënu leen tere ñu wax seen xalaat. Wax dëgg Yàlla, mais Sénégal ku ne xam na ne mbas bi mu fiy dugg, ñun ñëpp amoon nañ tiitaange, parce que réew yi gën a mag tey, imaginer ay France, ay Espagne, dem nañ ba tollu bés bu nekk 1000 morts. Mais tey Sénégal ñu ngi ci ñaata weer ci ay mbas, ci mbas mi? Tey ñu ngi wax ay waxu 200 et quelques morts. Tey wax dëgg Yàlla bëri na, mais comparé ak ñun ni ñu amee woon tiitaange, wax dëgg Yàlla ëpp na. Beneen bi aussi, il faut que ñu xam ne njiitu réew nekkul lu yomb. Te nag gis nga mbas mi tey crise la, amul benn crise boo xam ne gérer ko yomb na. Te crise la boo xam ne maanaam incidence yi moo bëri, parce que bu dee loo xam ne dafa nekk jàngoro boo xam ne wàllaate bi dafa gaaw te gaaw a lore, mais mu di la tere yow nga mun a amaat sax yeneen activité. Léegi loolu li mu lay jural mooy da lay jural crise, da ngay am crise sanitaire, mooy wàllu wér-gu-yaram, ñuy xool nu ñuy fajee ñi feebar ak ñi mu dalul, nan lañ mën a moytoo. Mais ci wet gi yaa ngi jëm ci yeneen crise, muy crise économique bu mun a déboucher sur une crise sociale. Donc loolu yëpp ñu xam ne gérer ko yombul. Mais nag président aussi leader la boo xam ne nitu vision la. Te nag problème yu Sénégal yëpp mos a rencontré bi mu fi toogee ba léegi, am na ci solution. Te gëm naa ne aussi malgré coow li, parce que coow moom mënut a ñàkk, parce que nit ñi li ñuy wax naan way am na si ndam wala amu si ndam, loolu mooy mbas mi dañu bëgg tey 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 mu jeex. Mais tubaab yi bëgg nañu mbas mi tey tey mu jeex, mais Yàlla dogalagu ko. Donc il faut que aussi ñu comprendre que am na ci loo xam ne ni du ci loxo xëy na président kese la nekk. C'est-à-dire tey moom mu ngi jéem kéemtalaay kàttan.
Wax dëgg Yàlla, parce que mesures yi mu laajoon yépp tey, wax dëgg Yàlla, góorgóorlu na ci ba jël ko. Donc li des nag mooy Sénégalais.
Foofu laa lay daggee, ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ci seen wàll. Ci élection yi. Reporté nañ ko, reporté waat ko. Tey ñu ngi ñëw di ko di war ko tegaat mu jëm ci écran. Est-ce que élection yi jàppoon dina tombé ak législative yeeg yooyu?
Non, wax dëgg Yàlla, élection yi, ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal gépp ñoo dajaloo woon, pouvoir, opposition, société civile, non aligné, ne dañuy waxtaan dans le cadre du dialogue national.
Si biir waxtaan dialogue bi, damay dégg ñu ni président dafay bëgg a malal borom ba pare soo koy mën a teg élection yi.
Waaw, mais xam nga dialogue boo xam ne opposants yi ñu ngi ci biir, opposition mu ngi fa, société civile mu ngi fa, non aligné ñu ngi fa tey, te ñoom ñëpp ñoo maase woon ne tey waxtaan bi ñuy waxtaan, suñu demee ba nga xamante ne tënk nañu dara, ci loolu la ñuy tënku ngir mën a jëm ci ay élection. Léegi nag ci diggante bi mbas mi dafay dugg si, te tamit bala ngeen ni naam ne fa. Tey bu ñu toog ñu naan ñu war a gérer crise bu mel ni Covid bi, nga xam ne crise la boo xam ne musul am ci histoire àdduna. Tey amul ke benn jamono si àdduna bu ñu mën a expliquer, mun na cee firndeel ne lu mel nii amoon na. Parce que li ñuy wax ay peste wala grippe espagnole daan am yàgg na ay téeméeri at, loolu lu doon touché benn gox la. Maanaam da nga doon dugg Sénégal sax, peut-être Dakar lay yem rek wala Saint-Louis lay yem rek. Mais feebar buy wëri nii àdduna di faagaagal dëkk yëpp ba pare, am loo xam ne nii feebar bi daf ko laaj te dafay nagamal, dafay nasaxal économie. Donc jàpp naa ne loolu bu taxawee sunu kanam aussi, il faut ñun ñu jël un peu de recul, concentré wu ci xeex boobu, xam ne élection moom fala bu de, incha Allahu rabbi, bu Yàlla mayee gudd fan ak wér, élection dafay am.
Incha Allah.
Incha Allah, parce que mënut a ñàkk.
Donc fa la ñuy jaaree waat duggaat ci jafe-jafe yi nga xam, yan jafe-jafe la maire bi am?
Mairie mu ngi dund ay jafe-jafe yu métti si wàllu koom-koom, parce que mbas mi dafa am lu bëri lu mu tënk, parce que ku ne xam na ne mairie si wàllu taxe ak recette lay dund. Taxe yooyu bu dee amuñu ko, ñun mairie bi mënut a am koom-koom bu mun a doxalee lu bëgg. Moo tax ma la doon wax sànq ne la bëri na loo xam ne tey ñu ngi ko doon def ci biir mbas mi, du woon sax loo xam ne mairie lañ doon xaar, parce que xëy na bu doon yaa ngi xaar mairie solution, doo ko gaaw a am, parce que xaalis amul. Donc te ni nga gisee tey taxawaay bi mairie Pikine Est am ci xeexu mbas mi, ah, gaw ma ne am na yeneen mairie yu bëri yu mun a yu am taxawaay boobu, parce que benn bu ci nekk am na ci ay jéego yoo xam ne ba ci ubbite jàkka yi, jàkka yëpp matériel yi ñu soxla woon pour ubbi dañ leen ko jox. Donc pour man yooyu yëpp ay pexe la yoo xam ne ñu ngi ko doon jéem ngir Pikine Est mun a mucc ci mbas mi. Donc ci wàllu koom-koom moom ñu ngi dund ay jafe-jafe yu métti, mais nag ñu ngi góorgóorlu autant que possible pour relancer économie gox bi, comme ni ko président waxee, ñi nga xam ne ay contribuable lañ, ñu accompagner leen, ñu def seen yëngu-yëngu ngir mun a fay aussi après xëy na taxes yi ñu war a fay ngir gox bi mun a dox, parce que ci taxes yooyu ci la ñuy sukkandiku mun a jël ay employés fay leen, mais aussi mun a dem investir ci population bi.
Yan conseil nga am si sa gox ak si askanu Sénégal pour ñu jëfee ko li nga xam ne mooy mesures yi ak yi nga xamante ni moom la président jël comme dogal?
Waaw, li ñu am daal comme conseil mooy ñu respecter mesures barrières yi ni ko président de la République sàkkoo ci Sénégal yëpp, parce que mbas mi jàngoro la boo xamante ne amagul garab bu koy faj. Donc leen rek moo ñu ci mën a muccal mooy moytu. Donc moytu boobu nag mooy respecter mesures barrières yi, ñu fexe ba moytu xew yi, moytu dajaloo yi, respecter la distanciation sociale, fexe ba di raxasu saa su ne bu ñu amee saabu ak ndox, bu ñu ko amul ñu am gel hydroalcoolique di ko def. Ñëpp nag di takk, war a takk seen masque, parce que loolu dafa bokk ci li nga xam ne mooy ñuy dimbale ba ñu mun a xeex jàngoro bi, ñu mun a dagg di leen encourager.
Mbokk yi, loolu lañ leen indiloon fii si seen bi nga xamante ni moom ngeen di saxoo di seetaan, muy Oxy TV si YouTube, donc Instagram di Oxy TV, Viber bi ak yëpp mën ngeen ko ci Oxy TV.